Dama toog Ablaye Ndiaye Séni bu Khombole, xawma ku ko fi xam. Waaw kay, mu ñëw ni ma sa mag sa xarit Serigne Cheikh Mbacké daf la bëgg a gis. Ma ni ko wax ko ni ko fu ma wax rekk ma fekk ko fa. Mu ni ma dafa bëggoon ngeen daje kër Mëgey Cuun. Ma xaw jaaxle nag, ndax Mëgey këram dafa taalibe ba mu ëpp, amul sax lal, amul sax fauteuil, waaye fa la nuy nekk. Man def naag moom 30 at. Mëgey Cuun def naag moom 30 at te noyeewul lu dul waa kër Cheikh Saadu Abi. Ah, man may noyee Cheikh, moom muy noyee waa kër Cheikh Saadu Abi, ñu bokk benn kër gi di tëdd ci suuf ndës. Kër gi amul lal, amul fauteuil, te Serigne Cheikh bëgg fa ñëw. Mu jaaxal ma lool. Ma ne Ablaye téema forcé ñu dem seeti lu ñu mën a jënd rek, tapis wala dara indi ko. Mu ni ma ëpp naa def na, ndax dina ko comprendre. Ca gannaaw timis rek mu ànd ak moom ñëw. Comme amuñu courant, ñu taal pétrole. Mu ni ma man de aveniru xale yi rek moo ma jaaxal, sunu doom yi ak sunu jarbaat yi, ñu bàyyi leen fi ñu sacrifier leen, dara jaru. Te itam mag mu ne xam na ni dema ko dese, te xale yi bu ñu amul ku leen taxawu rek ñu sacrifier leen. Man daal Cheikh lii moo ma indi, ma bëgg ci waxtaan ak yow. Keroog lu nu war a waxtaane rek daf doon tàggoo, billahi wal kitaabi. Ah, loolu moo tax ma sawar ci contact yii Pape Malick wax ci Serigne Abdou Lahad ak